Waaw. Daw na dóori ko mu jël ko. Jël na dóori na mu jël ko. Waaye Njaay lal na ko. Sol koog loxo góosam da koo bëgg a bët. Njaay ak Baye Mandione. Njaay ak Baye Mandione. Bës na ko. Daan na ko. La ilaha illallah.
Le siyaar.
Maam nga jàmm.
Waaw, maa ngi sant Sëriñ Tuubaa ak waa këram.
Mais père, da ngaa leer.
Man waaw, mais xam nga dama yor mbër moo xam ne mbër mu talli la, moo xam ne bi du jël ñaari menacé, ñetti menacé, ñeenti menacé, ku jóg rek nga ne menacé, bëggoo benn menacé ke sa xaalis. Ama damay lekk xaalis moo tax ma leer.
Man mbëray def loolu?
Ah yoo, xanaa mbëri parcelles yi yooyu, mbëri parcelles yi ñooy def.
Parcelle yaat.
Ah.
Parcelle mi kay benn menacé la yor.
Ah déet, kooku bari nay menacé de. Ba Babou jaaru na fa.
Modou Lo. Waaw, mais Babou léegi à Cissé ko yor.
Jaar fa. Biram ñi ngi jaar fa.
À cent la.
Ak yeneen ñaar ñi mu doon waxaal, xam naa ne.
Mais combat bi fu ngeen toll?
Boobaan la.
Modou wala Lac de Guiers?
Ah, mbër mi nga xam ne mi mooy bëre daal, nee na moom bàyyi fi kenn ku dul waa Pikine ak Balla Gaye.
Mais Sil d'accord kon de.
Waaw, loolu Sil moom xam naa ne, xam nga Sil dafa am yërmande. Xam naa ne gis na rek ne ñoom ñaar booy baa ngi koy woo di waxtaan ak moom. Ah, day wax ne bàyyi rek Sil ba loolu la quoi, parce que am na écho yu leer na xañ na ne woon du ñu bëre, mais comme Lac de Guiers jaxawoon na déclaré ba Jules Baldé xamoon na ko ba ñu wax ko ko tegal ko audio bi mu xamal ne képp ko bëgg a daan roi des arènes bii di bëre ku ci daan bëgg naa la. Lac de Guiers ko déclaré woon, yow xam nga ci dara.
Est-ce que Ama ko taxoon di wax?
Ah, ñoom ñaar ñoo ku daan daal la waxoon te Lac de Guiers Ama mooy daan.
Père, yow daa mel ni combat bi am da laa gënal de.
Waaw, mais gisoon ni ma leer, yow yaa ma gisoon ni ma leeree. Ah, loolu la demee, loolu la demee. Dañu koy daan booy yi yëpp ñii comme ay abatee dañu ma rangaleen ñii, man xale yi laay bëre après barke Alxuraan. Booy yi yëpp ñi rangaleen nañ soxla naa leen. Màggat yi dañuy dem retraite, ma bëre xale yi, loolu laay def.
Mais Sil moom daa mel ni sax tooñoon na la fi sax ne Abdou Bakhoum ay nagam naan siwul.
Wax na dëgg nag, xam nga séeréer moom daa ami nag. Man nag dof laa wax dëgg yàlla, parce que sama maam doon faje dof daal, te bu ñu mësaa defar ay tuur ba pare rey xarit ci yàpp weeg yooyu, bu timisee dama jaar ca ginnaaw kër ga lekk yàpp woo ñibbi. Loolu moom ci sama waa kër la bokk. Wax na dëgg, ku bari xam-xam la.
Li Sil wax dëgg la ko.
Dëgg la yooyu.
Say nag naan siwuñ.
Bare xam-xam la yu bëree bëri sax. Waaw, bu doon junniy nag la ñaar a ci naan si.
Yi des yëpp ñëwuñu.
Ñëwuñu.
Waaye yéen a ngi dëkk ku naqaree bëre Lac de Guiers 2.
Waaw, Lac de Guiers ah la daal stand by daal booba ñoo ngi seet daal yeneen combat yoo xam ne yii, parce que daal comme moom d'ailleurs lu muy wax rek di wax rek na arrêté waxam ji. Man sama mbër lu mu bëgg ca loola na ma dox ca loola, ca loola lay dox man lu leer.
Modou Lo moom léegi nu ngeen def ak moom?
Waaw, moo doo ngi ci ñag bi daal, moo doo ngi ci, moo ngi defeenu ba léegi. Xam naa nag yenn saa yi mu feeñ ba rab gars yi accal mu duggaat neen daal mu ngi préparé. Ñu nag ñun préparé dañoo pare, heure bu pare rek ñëw na.
Heure bu paree ñëw.
Na ñëw.
Yéen saa su ne ngi taxaw di ko xaar.
Waaw, mais loolu mooy suñu liggéey, loolu c'est normal. Heure bu pare pare nañu. Mbaggam da doon metti, xañ na tànkam, ndiggam, boppam, beneen mbagg ma dinañ xëy na dana metti waat sama seen c'est pas.
Ah déet, mbagg rek la fi waxoon nag.
Est-ce que beneen mbagg ba metti waatul? Gars yi dinañu beneen mbagg.
Da nga xam dara yow.
Ah, kon am na feneen fuy metti de, foofa il faut ñu opérer ko.
Sokh ak Franc.
Non, Sokh ak Franc kay no Franc ñëw rek ci kattanu yàlla, ñaan yàlla ñaari mbër yi ñëw rek. Bañ a indi ba mu indi nag mu topp waa Parcelles yi ni ñuy def nii de, ay médical ak ay xuru bandar yu kenn xamul du yàq rek. Juróomi combat yàqoogun biir parcelle. Loolu leneen loolu nañ war nañoo sangutu ji ah.
Waa parcelle.
Ñu dimbali nag bañ fa indi benn médical wala benn sama mbagg day metti wala sama tànk yooyu bu mu am.
Kon Franc daal da nga koo wax le 19 na ñëw bëre si.
Na ñëw, buy sooxoog bu sooxeek bu mëneeg bu mëneet bu tële bu tële. Combat bi passé moom ak Tyson 2. Fii bu ma doon ménager Tyson 2 du yóbbu ndam. Waaw, da ko door ku régulier, da koo ngadd ci loos te dañu koy tere. C'est très dangereux. Na bàyyi, nañu bàyyi yooyu te ñoo bëri teg ko ci yoon.
Mais bi yoon est-ce que problème bi di ngeen bi yoon di ngeen ko décanté? So Franc bi mu jógee kër Europe bari na doole de père.
Non, mais doole lan? Ñun xaw ñu borom doole de, mon frère. Ñun ñoo xamuñ loolu de. Gaynde xamul loolu. Gaynde xamul borom doole ak ay ñay ak ay bukki bu rëy ak yooyu de.
Waaw, dañoo am dangar. Jaan boo ko tegee ci basil ay 2 kilos lay jot, mais bu la mattee nga lu ñu lugi ko. Ah, exactement, mon frère. Yàlla baax na.
Kon Sokh pare na ci plan yëpp.
Loolu leer na. Sokh boo ko gisan doo ko gis nag, xam naa ne gisagoo.
Tey maa ko jëlee aéroport.
Waaw, jeex na. Kon nag gis nga ko fi mu nekk nii.
Nee na ma maak moom dañuy rayante de.
Bologal bologam la sol, waaye bu futte ko nga xam ne champion la.
Te daa mel ne Pikine yëpp a ngi ci ginnaawam tamit de.
Loolu leer na, loolu waa Pikine ñëpp jàpp ci ko. Bu ci bis nga xool, waa Pikine ñëpp a koy ëmb indi ko. Muy Eumeu Sène, Ama Baldé, Boy Niang, encadreur, entraîneur yi, mbër yu ndaw ya ca ginnaaw yëpp ñooy ànd ak moom ñu indi ko ci làmb ji fii.
Lu ngeen naral waa Parcelle?
Non, waa Parcelle dañoo bëgg ñu xam ne bokk dañoo juux ci làmb rek, dañoo nañu.
Parcelle ay juux lañ ci làmb.
Ah non, Papa Sow bokku ci. Papa Sow moom papa mbër la woon. Non, papa moom mbër la woon.
Mais nga ne taay nañ lan, nañ sangutu ji xaw ma.
Ah.
Nga ne nañ sangutu ji waa Parcelle.
Waaw, mais xam nga ñoom dañoo xaw a ragal géej googu, day rayete. Ñemewuñoo sango ci géej googu, dañoo sangoo si fii géej gii. Dañoo war a sangoo ndoxu géej. Waaw, xam naa après naa la wax sax nu ñuy sangoo géej.
Kon looy wax waa jàmbaar? Waa jàmbaar, loo leen di wax?
Jàmbaar daal nañu def seen tur bi dama am doole. Parce que boo dee jàmbaar rek, boo dee góor am nekkoo jàmbaar, waroo am xaalis. Kon nañu def seen tur wi ñu fonk bu baax a baax, góorgóorlu nag. Waaw, ndeysaan.
Mais Franc daal yaa ngi koy loo koy mujj a wax?
Waaw, Franc daal li ma koy mën a wax daal moom, bu mu fii di ordonnance wala indi dara, ne teel a ñëw rek. Looloo leer.
Am na solo, kontaan.
Jaajëf.
Ñu ngi toog ak Boy Niang, le fils de De Gaulle, ah Thiapathioly, borom Pikine, le futur adversaire de Balla Gaye numéro 2. Maa ngi lay bëggee mbër, yaa ngi ree rek de.
Maa lay ziar. Dama la nam, xam dañ gëj gisee sama waa ji. Dama la nam rek, dañ gëj gisee.
Gëj ñoo gisante, yàgg na de.
Waaw, maa ngi nuyu ñëpp di ziar ñëpp, waaw.
Nga ne ci tunnel yi.
Waaw, mooy loolu. Man ci man yàgg yàgg maa ngi ci tunnel yow. Foofu laay dugg rek jàpp sama ñaamur, yaa ma gën a xam.
Mais li ma lim am na, le fils de De Gaulle moom am na. Futur adversaire de Balla Gaye 2 am na. Thiapathioly am na, defe naa yooyu ma wax yëpp am na de.
Waaw, am na, waaw, sant Yàlla bu baax a baax. Maa ngi lay nuyu, di nuyu amateurs yi, di nuyu monde lamb, di wax ni namm naa leen bu baax a baax. Waaye tey nag dama fi ñëw gunge sama mag muy Pape Sarr. Ku nekk xam lu muy daj ci ñun. Dégg na si ñun lu ko neex, dégg na si ñun lu ko nakari. Waaye àdduna nit kenn du ko xewal bësam. Wala tey ma ñëw dooleel ko. Sama grand ama seen ñëw feelu ma. Ama Baldé tamit benn la, ñu ngi bu ñëwul tamit ñun ñu ngi fi. Donc xam nga ñu ñëw tamit góorandooy tamit di doomu Pikine. Waaw, ku nekk tamit xam sama diggante ak Ibrahima Diop promoteur bi. Donc affaire bi dafa saf Pikine tey. Waaw, 100% la. Moo tax tey ñu ñëw dooleel ko, xam nga di ñaan suñu borom def ci jàmm bu baax a baax, incha Allah.
Am na solo. Tey bu ñëwee si combat bi waroon na am si bés bi, Yàlla dogal amatul, muy Garga 2 ak Mama Lamine. Yow ngay mbër, li dal ñaari mbër yi muy nekk lu metti, ban kàddu la ci Boy Niang di yëkkati dénk ko ñaari mbër yi, rawatina ñi ànd ak mbër yi?
Waaw, di leen masawu, di masawu Mama Lamine, parce que métti na, parce que bu neex bu ko sañoon mu bëre combat bi xool leneen. Garga tamit noonu métti na. Waaye di wax ni ñi ànd ak ñun, ñoom dañ ñoo war a jàppale, parce que ñun li mooy suñu gagne-pain. Instant bu ñu ko tëjoon ñun ñëpp koy yëg, ñun mbër yi. Donc ñoom dañ ñoo bëgg, ñun ñu bëgg leen, ñu Yàlla boole ñu nekk xale ba léegi di ànd. Donc ñoom nañ ñu jàppale daal, suñu ay xarit, suñu ay fans, suñu ay supporters, nañ ñu jàppale. Xam ne ñun li mooy suñu métier. Dëkk bi tamit ñu masaw ñëpp, di masaw doomu Pikine bi nga xam ne dañ ko fi rey. Di wax jeunesse bi ñu xoolaat seen bopp, parce que am xaalis nekkul ma jël Babacar jam ko jël li mu yor. Loolu su ma ko lekkee sama xel waru dal. Lu may am damay dem ñafe ko, suñu borom lu ma may ma jël, loolu mooy àdduna. Di wax jeunesse bi ñu bàyyi xel ci loolu bu baax, état bi gën a yokk sécurité ci dëkk bi. Waaw, parce que àdduna Sénégal ñu ñëpp ñoo bokk ndey bokk baay, dafa war a rafet daal. Yenn image yu ñaaw yi sax tàmm ñu ko gis daal, te léegi ñu ngi koy commencé gis quoi. Rafetul, rafetul, waaw.
Tey su ma jógee foofu dama ñëw ak Boy Niang ci làmb ji. Ma gis fan yi benn vidéo bu circulé ci internet bi, yaag Ama Baldé ci salle. Mu mel ni Pikine daa bëgg a nekk benn bolok wala da koo bëgg a gën a doon, jëm ci ay combat yu ba yu mag yu leen di xaar. Ama ñu ngi wax moog Lac de Guiers, moog Modou Lo, yow yaag Balla Gaye leer na, Sokh ak ki nga xam ne moo di Franc, Eumeu Sène digganteem ak Balla Gaye ak yeneen combat. Lan moo waral ngeen gën a boolewoo fan yii?
Waaw, loolu mooy yoon, loolu mooy yoon, parce que loo xamante ne mënoo leen ko séddoo, ku ne jël wàllam, dañu koy bokk. Pikine ñoo ko bokk, muy suñu xol di suñu lépp. Bu ñu ñafee fu ñu tudd, bu dee Boy Niang wala Eumeu Sène wala Ama, boo tudd Pikine sax duñu kontaan. Donc Pikine mooy suñu lépp. Donc ñu ànd bokk ndey ak baay, nekk suñu ginnaaw mag muy Eumeu Sène, loolu rek moo war, te loolu mooy am incha Allah. Di ñaanal Sokh suñu moom defal ko ndam. Ñu ngi ci incha Allah, nañ fexe ba lépp sotti daal, ba ñu ñëpp ñu ànd liggéey, entraîné, jàppalante daal, parce que loolu moo rafet quoi, incha Allah.
Franc jël naa ko barki dem aéroport, nee na moom moo andi woon Modou Lo mu daan Eumeu Sène, ngeen andi Tyson 2 mu daan ko, da ngeen di andiwaat kii mu daan ko. Nag bu ko daanee yéen na ngeen fexe am fulla ju toll ni génn jàkkaarloo ak moom.
Waaw, amul problème. Làmb moom xam nga mi ngi suñu kanam, te Franc mbër la, champion la, xam nga. Mais ñun dañ dëkk ak Sokh, mu nekk suñu frère, nekk suñu rak.
Yoon la ñu ànd ak moom, yoon la ñu dooree ko, suñu moom defal ko ndam. Après leneen li ci Franc di wax nag, loolu mook Sokh la quoi, incha Allah.
Yéen ñi koy gunge, amu ngeen ci wàll?
Non, ñun gunge ko rek lañu am quoi, gunge ko, dooleel ko, ñaanal ko ndam. Loolu lañu am, waaw, ñaan ànd ak moom, buñ duggee ci géew bi ñu ñaax ko, suñu moom defal ko ndam, parce que loolu moo ñu war suñu diggante ak moom, parce que moom dañu koy defar. Waaw, Sokh gentleman la, ku baax la. Donc loolu la ñu am di ko def, ñu ngi ñaan suñu moom defal ko ndam. Mais le fait que ñu jox lente kàddu ak ñoom ñaar, loolu ñoom ñaar la quoi, incha Allah.
Yow sa digganteeg Balla Gaye, foo ci tollu?
Waaw, ñu sant Yàlla bu baax, loolu mi ngi ci kanam, ñëwagul, bu jotee rek yomb incha Allah, amul benn problème. Ñu ngi suñu ruq defaru ko ne suñu ay entraînement, ànd ak suñu ay mbokk incha Allah. Di sant ñëpp, di gërëm ñëpp waa, incha Allah.
Waaw. Yaa ngi ci ruq bi daal di defaru daal.
Waaw, lu jot yomb incha Allah, incha Allah. Babacar, dal jàmm bu jeexee.
Ama Baldé ak Lac de Guiers.
Waaw, loolu yëpp neex na, làmb la rek, xam nga. Ñoom ñoo ay jeunes la, ñoo mayante xaalis. Donc buñ gisee ni war nañoo bëre rek, amul benn problème, làmb la incha Allah.
Yow jàpp nga ne loolu neex na?
Non, fii lépp a neex, mais am na yoo xam ne moom seen conviction bopp la. Ama mi ngi ak famille, mi ngi ak staff, mi ngi ak ñu ma war a àndal. Donc Lac de Guiers tamit noonu, buñ doxee seen combat, ñoom ñu bëgg ko, ñu war a bëre combat bu neex la, dañuy nekk ci ginnaaw Ama, ñaanal ko ndam. Bu fekkee tamit dox nañ ko, ñoom jàpp ne war nañoo bëre, loolu tamit ñoom la. Mais ñun li ñu fiy taxawee mooy nekk suñu ginnaaw suñu xarit, suñu mbokk, suñu grand, suñu frère, muy Ama Baldé, ci li mu dugg rek ñu ñaanal ko ci ndam incha Allah.
Ama dugg ngeen ñaanal ko ci ndam.
Bu neexee Yàlla incha Allah.
Kontaan ci.
Waaw, jàmm ci yow. Ñu ngi nii amateurs yi, di sant ñëpp. Ibrahima Diop mi tëgg bis bi, ñu koy masawu. Tëgg sa bi, tëgg sa xaalis mu demee nii, waaye sant Yàlla. Waaye mujj naa neex, bis bi mujj naa neex. Ñu ngi koy ñaanal jàmm bu baax a baax incha Allah.
Mais Boy Niang, am na lu ma la bëgg a laaj. Sa batteur bi lay tëggal, Gana Diop. Damaa gis galan bu mu la tëggal, des fois musiciens yi dañ koy jël. Loolu yaa ngi ciy bàyyi xel wala moom mu ngi ciy bàyyi xel?
Waaw, Gana moom Yàlla moo ko may loolu. Ba ñu commencé bëre ba léegi, lu ñu commencé tëgg rek, gars yi dañ koy jël. Mais dama jàpp ne, dama koy wax chaque jour ne ko bu neexul woon, gars yi duñ ko jël. Mais bu neexee, gars yi jël ko, amul benn problème. Waaye ñëpp nañ xam ne lii moom moo ko créé incha Allah.
Curuxu curuxu de ay yëfam la.
Waaw, am na yeneen yu ci kanam mooy dàq sax. Waaw, incha Allah.
Ah, bi ñëwaat tey dàq.
Soobee Yàlla, jaajëf.